Dal leen ak jàmm ci seen YouTube bi di Sunugal TV. Seen bi nag, li tax ñu créé ko mooy di leen ci nettali ay histoire yoo xamante si nii yu am solo lay doon, waaye nag lenn du ci génn Sénégal. Lépp ay histoire la yoo xamante si ni ci sunu réew mi si la amee woon. Ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné te aimé vidéo bi, ndax kat loolu dinañu gën a sawarloo lool ci beneen yoon ñu defar leen beneen vidéo ci beneen histoire. Tey nag moo fas yéenee doon sunu première vidéo. Ki ñu ciy xamle mooy doon jigéen gi nga xamante si ni moo doon Ndate Yàlla Mbodj. Histoire Ndate Yàlla Mbodj moo fas yéenee doon sunu première vidéo tey ci seen YouTube bi di Sunugal TV. Kon sama gaay yi, ñu ànd teewlu ko ginnaaw bi ngeen abonné ba pare te aimé vidéo bi. 115 at ci ginnaaw, amoon na benn jigéen bu ñu ràññetle woon lool, bu jugoon ngir défendre aw askanam, ginnaaw bi nga xam ni tubaab yi jugoon nañ ngir nangu seen suuf sa. Moo ngi doon wuyoo ci turu Ndate Yàlla Mbodj, dëkkoon fee sa Waalo. Moo ngi judd ci atum 1810. Papaam moo ngi doon wuyoo ci turu Amar Fatim Borso Mbodj, nekkoon baraak Waalo ci ay jamono. Yaayam tuddoon Fatim Yamar Xuri. Moom Ndate Yàlla moo ngi doon Lingeer Waalo ginnaaw bi magam bi faatoo te mu tuddoon Njëmbat Mbodj, te loolu moo ngi amoon ci atum 1846. Ndate Yàlla Mbodj daldi doon Lingeer Waalo. Ginnaaw bi nu ko fale moom Ndate Yàlla Mbodj, ci la tubaab yi jóge ngir song leen, ngir nangu seen dëkk booba di Waalo. Ci la Ndate Yàlla jóge mook ak mbooloo moom, maanaam ay xeexkatam, ngir résister devant les colons. Te booba ki leen jiite woon moom mooy Faidherbe, nit ku bon kooku nga xamante si ni amul lu bon lum deful ci biir Sénégal. Ci noonu la Ndate Yàlla daal di waajal xeex bi, takku daal di jóg moom ak ay xeexkatam daal di taxaw. Mu daal di leen woo ne leen: "Yéen samay mbokk, samay mag ak samay rak, jant baa ngi nii di fenk fii ci Waalo, ci suuf si nga xamante si ni sunuy maam fii lañu tëdd, ñu tuur fi seen deret ngir bañ ku leen not. Noon yooyu tuuroon sunu dereti maam ya ñoo ñëwaat tey jii ngir nangu ci Waalo, def ñu ay jaam, def sunuy doom itam ay jaam, te loolu dunu ko nangu benn yoon. Bu leen xeex ngir man rekk, xeex leen ngir seeni doom ak seeni baay ak seeni ndey, xeex leen ngir Sénégal ak waa Sénégal." Ci noonu xeex bi tàmbali na. Tubaab yi song kii di Ndate Yàlla ak ay xeexkatam. Xeex bi metti woon na lool ci Ndate Yàlla ak ay xeexkatam, waaye ñu dëgër rekk. Tubaab yi di leen rey benn par benn, waaye Ndate Yàlla ak i nitam préféré dee comme ni seen maam yi deewee woon, ke ñuy nangu tubaab yi di leen def ay jaam. Waaye xam ngeen ni tubaab yi ñoom ñoo ëppoon doole, ndax kat arme yi ñu yoroon ay arme yu diis la woon, wuuteeg lool arme yi nga xamante si ni ñoom la ñoom Ndate Yàlla yor, ndax kat ñoom ay bañkat lañu woon, waaye seen doole demeewul woon noonu. Si noonu tubaab yi gañe leen, rey ñii, jàpp ñii, dàq ñee. Ndate Yàlla Mbodj moom ci noonu la demee fee ca Dagana nekk fa, waaye yàggu fa, 5 at rek la fa am. Vers 1860 mu daal di wuyu ju boroomam foofee sa Dagana. Lii moo nekkoon histoire Ndate Yàlla Mbodj, doonoon jigéen ju jàmbaar lool, taxawoon ngir défendre ab dëkkam ak askanam, ginnaaw bi nga xamante si ni ñii di tubaab yi ñëwoon nañ ngir nangu seen dëkk booba di Waalo. Ndate Yàlla nekkoon un symbole de résistance africaine. Elle a préféré perdre sa royaume plutôt que de se soumettre à la colonisation. Lii moo doonoon sunu première vidéo, doonoon itam sunu première histoire. Ñu si doon nettali histoire ku jigéen kii nga xamante si ni moo doonoon Ndate Yàlla Mbodj, nekkoon jàmbaar, dëkkoon fii ci Sénégal.
Kon ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné te aimé vidéo bi, ndax kat loolu dinañu gën a sawar lool lool ci baneen yoon ñu leen di defal histoire. Jërë ngeen jëf, ba baneen vidéo ci baneen histoire.